Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëye tey Assemblée nationale, bokk na ci loi de règlement. Yéen cabinet jafe-jafe tàmbale na nuyoo si ci pencum ndaw réew mi. Bu ñu deful ndànk, liggéey ba mun naa tàggatémbe. Bu ñu sukkandikoo ci opposition bi, groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi sàkku nañu laata dara di xew ñu càmbar projet de loi de règlement bu 2021 laata ñu jublu ci 2023 gi waaja nuyoo si. Bu ñu sukkandikoo ci Birame Souleye Diop ne duñu gaawtu liggéey ba, nañ ko def na mu waree, fexe daal ba gindi askan wi ci lu bari doon na lu leen soxal, ba tax na ñoo ngi cay dànkaafu ki nga xamante ne mooy njiital Assemblée nationale, rawatina sax premier ministre di Amadou Ba. Mu ngi ci yéene kabi di Walf Quotidien. Le mandat ne projet de loi règlement ci atum 2021 moom la ñu bëgg ñu fàttali leen ko. Bu ñu sukkandikoo ci ay député bu waa Yewwi Askan Wi, ñoom taxaw nañu tembe ne duñu nangu mukk ñuy nasaxal Assemblée nationale. Sud Quotidien fa la desandi. Yewwi ci jamono ji bu ñu deful ndànk mun nañoo gàllankoor ndorteel session budgétaire bu 2022 jàpp 2023. Ba léegi gisaguñu lu leer ci ni koppar yi doxee woon ci atum 2021 gi weesu. Birame Souleye Diop moo ko xamle ci janoom ak taskatu xibaar yi. Yéene kaabi di Critique ne beneen député gu addu ci Assemblée nationale di Mamadou Lamine Diallo ne bu sañoon ñu ubbi commission d'enquête parlementaire jëm ci yeesalaat gañu yeesalaat building administratif gañu duppe ndem si Yàlla Mamadou Dia. Koppar gu bare bari moo fa dugg, askan wi war nañ cee gindeeku, ndax ci ndorteel ñu ngi doon wax ne lu toll ci 17 milliards la ca nguur gi dugal, waaye nag ci mujjantel ga 50 milliards lañ fa faf dugal. Koppar googeek na mu demee doon lu yitteel Mamadou Lamine Diallo ne dañ ci amal enquête. Yéen kaabi di Direct News xëy di ñu enquêtal lu ñuy rumbandaat ñoom ñaar, Aminata Touré ak Ousmane Sonko. Yéen cabinet ci giseek ak waxtaan, ndax loolee mun naa dox seen diggante mag det. Mu ngi ci Direct News. Yéen kabi di L'Info ne ndaje bu waxtaan fii ci Ndakaaru, waxtaane jàmm ak kaaraange ci Afrique. Njiitu réew Macky Sall wane na ci yoon nees mun a def ba Afrique mun a am jàmm ju sax dàkk ak kaaraange gu ñoŋ. Yéen kabi di L'Info ne tukkee na ca ndaje ma, waaye nag njiitu réew Macky Sall kontaanul benn yoon ci mbootaayu xeet bi di ONU na muy doxalee, ba tax na ne ONU faw ñu soppi doxalin, gën a taxaw Afrique ci ay opération yu muccaay ba ak yeneen ak yeneen doon du soxal njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet njiitu réew Macky Sall sax bu weesoo ONU moom dafa mere tubaab yi. Bokk na ci Afrique goo xamante ne daanaka ci wàllu kaaraange demeewul noonu, te yenn saay seetaan gi dafa ëpp. Bokk na ci tamit ñay lor Afrique ci ñàkkum kaaraange lu bari ca bitim réew lay bawoo. Mu ngi ci yéen kabi di L'As. Vox Populi xëy duñu dégtal ne bu weesu sax waxtaane jàmm ak kaaraange ci Afrique ci jamono ji, njiitu réew Macky Sall fippu na ca ndaje ma, métit lu li xew ci réseaux sociaux yi. Bokk na ci ne lu ñu war a réglementé la, war nañ ko xoolaat, ndax loole buñ ci jógul mun naa dem ba xajamal jàmm ak kaaraange gu ñuy sàkku ci Afrique. Yéene kabi di Turbine ne njiitu réew Macky Sall wax na sax ne li xew ci réseaux sociaux yi, ñay saaga, maanaam ay insulteur public, ñooñee nañu xam ne fa ñu ne daañ leen fa teg loxo, jébal leen yoon, yoon def la ca war. Yéene kabi di Le Soleil ne njiitu réew Macky Sall xamal na ONU ne bu bëggee Afrique am jàmm ju ñoŋ ak kaaraange gu mot sëkk, faw mbootaayu xeet yi di ONU soppi doxalin, ndax bu ñu xoolee at mu jot daañu jukki lu toll ci 7 milliards ci kopparu dollar, te daanaka opération yañ cee amal du jur njëriñ ci Afrique. Afrique gile wàllu terrorisme bi tar na fi lool, ndax lu toll ci 30 million ci ay réfugiés ñoo xamante ne ban nañu fa ñu dëkk, fa ñu soxe ko dem daw làqu ji. Yéen kabi di Le Soleil xëy ñu ko leeralal. Yéen kabi di Le Vrai Journal ne tey ma wax leen li gàllankoor jàmm ji ak kaaraange gi ci Afrique, bokk na ci Xeexoo goo xamante ne mooy am ci Afrique, njiitu réewum Cap Vert moo ko xamle. Koom-koom geek na muy bindoo ci Afrique doon na lu xajamal Afrique. Bokk na ci tamit Nations Unies na muy doxalee diggante mag Afrique moo jaaduwul. Njiitu réew Macky Sall ne leneen lu mat a wax ci Afrique mooy réseaux sociaux yi, bu ñu defu ndànk mun naa sànq bile continent. Réew mi quotidien ci waxtu joo xamante ne ñu ngi waxtaanee ndajeb jàmm ak kaaraange ci Ndakaaru. Ci jamono jooje Sahel bi ñu ngi ci coono yu métte métti, ndax ci wàllum xeexum terrorisme ak yeneen ak yeneen, Sahel bi newatul ci kaaraange. Libération mu ngi ñuy dégtal soxna si di Aminata Touré, ñu gën ko xam ci Meta, ñu faat ko ci anam yu doy waar ci gannaaw bu mu jógee Ndakaaru doon dem ca Kolda. Yéen cabinet am kuñ ca jota gëstu ba teg ko loxo, ñu ngi ci wër keneen di jege ñaaleem. Yéen cabinet di L'Observateur xëy waxtaan ak Olivier Brice Sylvain ma nga xamante moom la ñu tuumaaloon ne dafa sàkku ay xale yu góor foofee ca Dakar Sacré-Cœur Académie. Yéen cabinet moom weddi na tuuma yi ni mel, xamle ne daal du góor jigéen, waaye nag nañ ko ca tuddee ba teg ko loxo doon na lu gàkkal derub Académie Dakar Sacré-Cœur. Yéen kaabi di Stade ne gaynde yaa ngay dem ca Mondial 2022 ca Qatar. Jor ngi ñu denk wàllu tàggat yaram xayma na ne Sénégal soxla na ca lu toll ci 14 milliards la ñuy xaymal Sénégal ngir mu mun a dem ca Qatar ci anam yu mucc ayib. Waaye nag bokk na ci lu toll ci 300 doomi aadama ñoo fay dem jóge ci Sénégal. Jor ngi leeral ne itamit 14 fan suñu gaynde yi le daañu dem ca Qatar, waaye nag itamit 19 ci weeru novembre ca Doha ca leen ni njiitu réew Macky Sall di jox raaya bi, kañ leen, bàkk leen, soññu leen ngir ñu mun a am ndam ci googule Mondial 2022 ca Qatar. Yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay ci baatu askan wi, tënk la woon, incha Allah daañu ci dikkat na mu gën a yaatoo.